Am rek ñu exploité ko. Yéen ñëpp laay Modou Mokhtar, gis ngeen su appel jàllee rek ni ñuy attaqué. Waaye nag day fekk boobu ñun ni nu dëgëre ci ngëm Seydina Limaamu, wax ju nu war a mën a arrière ci Baay Laay moo fi newatul. La saa Baay waxoon rek moom Serigne Ablaye, Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem, nee na su fekkee ni gëm Baay Laay moo nuy yóbbu safara, ñun pare na. Kon nag Yàlla nu Yàlla fayal Serigne Ablaye. Kon nag loolu moo doon message bi. Su ko defee la ci ëpp solo. Kon nag président, maa la koy joxal sama loxo, document baa ngi nii, règlement intérieur beeg wàllu discipline beeg liñ ci soxla yépp ci rôlu ku mu mën a doon ci fédération mu ngi ci. Nee na ngeen xam ko, xëy saytu ko, càmbar ko, fexe nag xale yi xam ko, mokkal ko te dunde ko, ndax defaru àddina ak àllaaxira mu ngi ci. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Beneen bi, lii day xutba Seydina Limaamu la. Bàyyi Laay de sunu koy donne, lii rek lañ koy donne. Du alal, du ay suuf, du ay kër, lii rek moo tax ba muy waaj a génn àddina lii la defarlu, lii la corrigé ru ñoom Cheikh Matar Lo cëkk itam bu mujj ba ñu wax leen, ndax moom jàngul bindul, moom Seydina Limaamu jàngul bindul, waaye na xam-xam ba ca dënnam xajul ci téere. Waaye ba mu jullee ba pare ne ana Moxtaar Lo, lu ngeen daan bind? Ñu commencé wax di wax, day jékki-jékki ni déet, bu leen ma duural, Jibril waxul loolu, ma borom waxul loolu, dindi leen lii la Yàlla wax. Lii mooy xutba yi, juróomi xutbaam yu tedd yooyu ak ñaari xutba Seydina Isaa Ruuhu Laay ka téere ne woon laa mahdiyan ilaa ma Isaa Ruuhu Laay, ne Isaa mooy doon jaraafam, mooy naay ba moo koy jullee. Lii am na. Kon téere bii sëriñ bi dafa bëgg, donte ne ñu ngi ko doon jàngal xale yi ci daayira yi, nan ko dekkalaat, jàngal leen lan moo fi indi Baay Laay. Dama koy wax nag ci samay waxtaan, amaana nag benn laayeen man na maa bañ a comprendre, waaye Tafa dama ni Baay Laay ba ko Yàlla di yónni inda du randel géej ci taxoon Yàlla yónni ko. Faw ñu gëm loolu. Baay Laay ba ko Yàlla di yónni du randal géej moo tax Yàlla yónni ko, wala dafay mujizaat. Déedéet, mujizaat xam nga lan la? Pour dëggal ab yonente ne Yàllaa ko yónni, ndax day def lu nit mënul. Xam ngeen ni randal géej, ku jubóowul ak Yàlla mënoo randal géej, te mosoo gis ci mbindeef Yàlla ku fi randal géej ku dul Seydina Limaamu. Moussa dafa xar jàll géej ga taxaloowaat, waaye Baay Laay ba mu ko randalee ba tey sampa sampam ba ne laayu jaaw si xat yi ba tey mu nga fa. Kon loolu taxu ko woon jóg, waaye loolu day wane ni kii Yàllaa ko yónni. La ëpp solo ci li tax Yàlla yónni Seydina Limaamu mooy message bi. Laayeen yi, xale yi, lii moo ëpp solo. Li tax Yàlla yónni Seydina Limaamu lii la. Kayit yi ngeen gis lii rek la, lii moo tax sanga bi ne nanu fexe daayira yi ñu jàngal leen ko ak façon buñ leen ko mën a jàngale, ndax traduire nañ ko ci langue yépp. Kon nag commission culturelle am na ci daayira yi, nanu leen fexe utal leen ay bis ñu leen di fexe ba nu xam lan mooy xutba yi, ndax xutba yi kat la ca ëpp solo, bàyyi la da ciy digle ñu topp Yàlla, jaamu Yàlla, fonk suñuy wayjur, fexe bëggante, soppante, dimbalante, fexe ba jubóog sunu boroom, defar sunu àddina, defar sunu àllaaxira. Wax nu nasiha yi, relation yi, lépp mu ngi ci. Su ko defee sëriñ bi nee na Alaaji Ablaay lii naa ko fi bàyyi, moom moo ma ko jox ne fu ma dem ci daayira yëpp defar na ci yu bëree bëri, teg ko sama loxo ne daayira boo dem na nga leen ko jox, ñu fexe xale yi ñu xam lan la Baay Laay santaane. Wallahi lii ku ko xam yaa njéeme, lii ku ko xam soo génnee ñu xoolaat la ci mbaax, ci yiw, ci bëgg a diine, ci njàmbure, ci lépp lu baax. Lii mooy àddina, mooy àllaaxira. Waaw, bàyyi ñi daf ma ko daan wax, lii dafa am solo de, ndax démb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feebaree ba feebar bi ko war a génn àddina, ndeysaan, mu ni gars yi jox leen ma kayit mu am lu ma leen bindal, nga xam ne su ngeen ci téyee, su ngeen dajeeg man ëllëg ak sama borom di ngeen am àjjana, Yàlla di leen gërëm. Ma ngi ne feebar bee metti rek.
Yaram wee tàng rek, waaye li mu waroon wax wax na ko. Sëriñ bi dafa ma daan wax ni loola mooy lii, loola mu yéene woon mooy xutbaam yii. Kon nag naka laaye ni fonk, waaye surtout nag daayira yi. Kon nag Alaaji Ablaay, ma tegaat ko sa loxo, ngeen fexe xale yi bis bu ñuy dajeek ñoom sunu leen ci jamee ay laaj ñu mën noo tontu, ndax du sëñ bi daf nu jox ndigal bu nu toogati 3 weer te defuñu tourné ci daayira yi. Kon nag naka ñëpp bàyyi xel. Leneen li ci des